Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suivre fii ci Diassigui TV. Tey ñu ngi fii nag ci marché Sébikotane. Ku gis dëkk bi xam ne dëkk bi métti na. Saaku soble di jar 50 000, kilo soble di jar 2500. Ñu war a dugg nag ci marché bi, waxtaan ak jaaykat yi, war a leen laaj seen point de vue ba xam métti bi ñoom ñu ngi koy yëg wala dafa am côté bu méttee. Ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi, ñu war a dugg ci biir marché Sébikotane waxtaan. Saa topp ma ñu dem. Salaamaaleykum papa, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar, delloo ziar.
Tur bi?
Man la ñuy wax Baye Doudou, ñenn ñi gën ma xam si du Cissé Ndiaye, jaaykatu soble laa, nekk si marché Darou Salaam.
Nga nekk jaaykatu soble, nekk ci marché Darou Salaam. Tey ñu gis ni soble jafe na ci réew mi, soble seer na lool lool loolu sax.
Waaw, soble bu seeree lool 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 lool, xam nga filière soble, état bi da si am une part de responsabilité bu rëy, parce que autosuffisance en oignon, Sénégal waruñu jéggaane sax soble, parce que fii am nañu suuf su doy. Li état bi war a def la defu, maanaam soble bu ñu ko subventionné woon, maanaam ne baykat bi danañ la fayal pàcc bi si wàllu ndox, wàññil la ko comme ni ñu koy defalee étranger yi, soble dina fi yomb. Booy xool sax, soble local bi cherul, soble importé bi moo fi cher, parce que des fois damay dégg léeg-léeg émission, benn émission si Walf, ñu ne producteurs yi mosuñoo jaay lu cher. Importation bi ña ko jël muy waa UNACOIS, ñoom ñoo jaay lu cher, maanaam importateurs yi. Te ñoom booy ne importateurs yi fii UNACOIS rek ngay gis ak ñeneen si ñoom. Waaw, soble nag mënoon a bañ a cher quoi ici au Sénégal, mais politique bu bon daal moo waral yii yëpp daal.
Politique bu bon moo waral li. Léegi ñu gis ne màggal gi mi ngi jub si. Te ku ne màggal xam ne soble ci la bokk. Tey soble si diwaanu Touba ñu yokk ko ba saako 50 000. Est-ce que fii saako 50 000 la fiy jar?
Non, soble loolu mbiru Touba beneen mbir la, parce que ñenn ñi si commerçant yi ko doon def dañ leen a mujjoon jàpp, nangu seen soble, parce que loolu la ñu defoon jaaduwul. Mais waa Touba dañoo am fulla boo xam ne ni ku fa def lu dul jaaduwul, danañu récupérer la nga yor jox ko askan wi, te loolu la fa am. Soble fii mu ngi fiy jar 20 000, te jamono bu muy jar Touba à 50, bu ñu koy jaayee 50 000 Touba, Dakar fii soble cheroon na fi lool te kenn waxu ko. Te Touba aussi naa la xamal benn affaire, murid yi am nañu fulla boo xam ne dara du manqué, parce que les mourides sont tellement organisés. Bu ñu leen leeree ne lii dafa nar a manqué, ñoom dinañ jëli ay conteneurs yi conteneurs soble yóbbu ko Touba. Waaw, loolu moom lu ma leer la, parce que xam naa murid yi, parce que je suis murid.
Léegi yéen jàppoon ne yéen ñi xam ne yéenay jaaykatu soble yi, soit yéenay jënd soble bu bari di ko teg, après di ko jaayaat, jeeg saa yi yokk prix bi, jàppal ne yéen a ci war a jàpp pour soble bi gën a yomb.
Non, jaaykatu soble, soble bu mu daan denc, soble mbay la, mais soble tubaab nekkul lu ñuy denc, parce que boo ko dencee tey jii, jëndee ko tey jii, par exemple dama lay jox benn exemple, boo ko jëndee 10 000, prix bi mën na jékki-jékki daanu à 7000 wala 8000. Moo tax kenn du ko denc, nu mu ñëwee noonu lañ koy jaayee. C'est-à-dire état bi la mu bàyyi woon mu dugg moo doyul woon pour la population, boo buggee dégg-dëgg. Te yow xam nga Sénégal fii kenn lijjantul prix bu ñuy jaayee. Fu mu nekk, ku nekk yaa ngi yokk lu nekk lu nekk, ginaar sax dañ koy yokk, lépp dañ koy yokk. C'est-à-dire ab réew buy doxee noonu, lu jaaduwul rek moom nga fay gis. Ab réew day tegu ci loi, ñu ne nag lii lañ koy jaayee, ñu jaayee loolu ne prix soble tant la. Te boobaa état bu ko def, xam nga état pour mu mën loolu, il faut que mu dimbali baykat yi, jàppale leen. Mais baykat buy fay par exemple des millions facture ndox, des millions facture courant, mais moom bu xoolee prix lu mu si war a am yëpp, bu ne 400 la mën a jaayee, dañ koy nangul ne 400 la mën a jaayee, mais doo ko imposer ne 300 la mën a jaayee. Bu dee 500 la mën a jaayee, 500 boobu dañ koy nangul, parce que boo xoolee soble tubaab bi, saa yu ñëwee Sénégal 600 francs lay jar ak 500. Bon, yooyu boo amee, bon, fii réew mi ñun sénégalais ñun ñoo ko mën a defar, du tubaab bi mooy jógee fële dañuy defaral suñu réew. Politique de agricole bi moom la ñuy développé, jàppale suñu baykat yi néew di doole yi, bañ di leen xoqatal, bañ tourné di jaay seeni suuf. Tant que loolu defuñu ko, dañuy si ndóol rek la ñuy doon. Ni réew da ngay moom sa suuf. Dama lay jox benn exemple rek, Sébikotane, les deux tiers de Sébikotane appartient à la famille Filfili par exemple. Est-ce que loolu ça c'est normal? Les deux tiers de Sébikotane, moom muy am forage yu baree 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 bare. Pourtant suuf soosu bu fekkoon dañ ko jël ne Ñeen waa Sébikotane danañ leen defar ay forage bay leen, mais développement ngay gis. Ñu ne ñeen de côté Sébikotane, ñeen par exemple soble ngeen di bay, ñeneen alimenté Dakar, mais boobaa da ngay wala pomme de terre ngeen di bay, mais développe loolu mooy indi développement. Mais étranger nga koy jox, étranger bi la ma siy bay, tubaab yi la koy bayal, du la ko bayal yow. Bu dee haricot bi, tubaab bi la koy bayal yow, la gën a bon la la fiy bàyyil, muy deuxième choix bi. Bu dee mango, tubaab bi la koy bayal, la gën a baax moom lay yóbbu, la gën a bon mu bàyyi ko. Réew du doxee noonu.
Réew du doxee noonu. Tey ñu gis ni comme yow en tant que jaaykatu soble, yow yaa ngi jaay kilo soble ñaata?
Soble actuellement nii ñu ngi koy jaayee actuellement 1000 francs partout, 1000 francs partout.
Am na ñuy jaayee kilo 2500.
Non, 2500 amu fi. 2500 amu fi, amu fi. Li ma gis daal, te man je suis le délégué de marché, li ma fi gis mooy que 1000 francs laa fi gis, ak 800 sax gisoon naa ko, ak 1000 francs.
Léegi ñi xam ne comme dañuy jënd soble yokk yokkaay boo xam ne jéggiwul dayoo, loolu la nga leen di wax ak yow sa dernier kàddu?
Maanaam xam nga liggéey bu amulee benn contrôle, ku nekk def lu la neex, ñay def lu jaaduwul xam nañ la ñuy def jaaduwul. Xam nga bu doon réew mi ku deful lu deful lu jaaduwul rek ñu daan la, kon gars yi dinañ def lu jaaduwul. Mais dañoo bàyyi nit ñi di def lu leen neex ba loolu nar a chronique ci sénégalais. Sénégalais dem ba xamul lan mooy loi wala lan mooy droit am, moo indi yii yëpp, pëccoxoo bi yëpp ngay gis ni loolu ko indi. Parce que boo xoolee ci commerce bi, lépp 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 dañ ko yokk, muy suukar, muy diwlin, muy ceeb, muy lépp lépp lépp. C'est-à-dire booy dem da ngay xool dañoo gërëmul baadoo la, maanaam baadoo la. Yow yaa ngi ci kër, yow leer na la par exemple tey jii boo doon fayeeku 200 000 francs doyul sa kër. Boo ko xoolee foofu rek nga xam ni dara doxul. Te dañuy ñaan Yàlla, Sénégal nag ñoo ko bokk, nañu teg lépp ci dëgg rek. Bu ñu tegee lépp ci dëgg, ku teguwul ci yoon ñu teg la ci yoon, réew mi dina avance.
Ñu lay jaajëf.
Jaajëf.
Salaamaaleykum papa.
Salaamaaleykum.
Tur bi?
Saliou Ndiaye.
Père, ñu lay ziar bu wér a wér. Tey ñu nekk nag ci wàccaayu di dox ci comme màggal gi jub si na, ñu gis ni soble si dafa seer, te la ci doon laaj rek en tant que jaaykat nekk ci bitik di jaay soble, lan nga ñu ci mën a wax?
Li ñu leen ci mën a wax mooy soble bi moom période bi saako bi bu ngi ñëwee ci commerçant yi ndaw yi presque 20 000 la ñu ñëwee, lañ koy jënde ñun 4000. Boo ñëwee nga jaayee 900 wala 1000 francs. Fi ñu toll nii daal foofu la toll soble bi.
Foofu la toll. Am ñoo xam ne ñuy gis ñuy jaayee 2000.
Déedéet, loolu nag moom egseegul suñu côté bi. Kooku moom côté Touba lañ koy dégg, waaye ñun moom 900 lañuy jaay wala 1000 francs li gën a bari, gën kaa bari daal duñ ko passé.
Léegi ñi xam ne dañuy jël soble comme dañ koy jël di ko denc, suñu yooxee ñu yokk, mais bu ñu wàññee ñoom duñ nangoo wàññi.
Waaw, loolu xëy na ñàkkul ñu koy def, mais ñun de suñu côté bi wax dëgg Yàlla ñun li ñuy détaillé, li ñuy teg ci taabal ji rek la ñuy jënd, lu yem rek la ñuy jënd quelques saako jaay, bu jeexee nga jëndaat beneen saako, mais pour ay di ko denc ak yooyu moom Yàlla def na eggaguñ foofu.
Léegi ci yokk gi ci jëndkat yi koy jëlee fële la wala ci état bi moom moo ko yokk?
Non, yokk bi ñun niñ koy jàppee mooy ci kaw la, ci kaw la, maanaam gars yi borom conteneur yi, ñi nga xam ne ñoo grossistes yi mag yi, comme par exemple borom gaal gi moom soble bi mën naa téye sobleem, bu génnee ñaari conteneur foo xam ne war ngaa génne 10 conteneur, nga génne ñaari conteneur wala benn, nit ñi ñëw song ko, nga ni nangam laay jaayee, ñu borom conteneur bi nangam laay jaayee, comme par exemple mu ni 19 000 laay jaayee wala 18 500. Léegi ñu jënd ko mu jeex, xam nga du doy population bi. Léegi nag nga téyewaat sa soble, ñoom ñu téyewaat seen soble, bu ñu ko téyee toogaat ab temps ay jamono ñu génn waat tuuti. Bu dee nag moo tax soble bareegul ci marché bi.
Bareegul ci marché bi. Léegi màggal gaa ngi jub si, jàpp nga ni saafara dinañ ko saafara, dinañ ko wàññi pour màggal gi mun cee am, pour mun koo jëfandikoo?
Waaw, loolu war a mën a nekk. Léegi mu ngi dépendre ci kilifa diine yi rek, maanaam ñi jiite kilifa diine yi, ñoom buñ ci àddoo, bu ñu yëgloo yëgal gouvernement bi, maanaam soññ ko, gouvernement bi itam dina delluwaat ginnaaw xool fi bagage yi jógee, fi conteneur yi jógee ak gars yu mag yi, grossistes yi mag yi, wax ak ñoom. Bu ko defee ñoom dinañ mën a baisser prix yi. Xëy na du mën a wàññiku bu baax, mais nag dina mën a wàññiku ba mu yem, ndax bu paasewul ay 1000 francs, ay 800, 900 wala 1000 francs, nit ñi dañ ko mën a muñ, dañu mën a dund ak loolu.
Mais ay 2000 ak i nangam comme li xewoon Touba, yaakaar naa ñun amagul suñu côté bi.
Ban message nga leen di lancer?
Li may lancé mooy réew daal mi ngi doxee ci maanaam ñi seere commerce bi, ñi ko seere, maanaam ñoom bu leen neexee affaire yi mën na yomb, bu leen neexee mën na wàññi ko. Ndax comme par exemple bu ñu bàyyee nit ñi def lu leen neex, affaire yi mën na cher. Ndax borom marchandise bu téyee marchandise am mu war koo jaay, jaayu ko. Maanaam comme Sébikotane par exemple, bu ñu doon soxla benn conteneur te duñu am lu mat benn conteneur wala 10 conteneur, li ñu ci am du doy. Il faut que affaire yi cher. Marchandise bu baree rek, bu ci ñëpp jotee rek, prix yi wàcc.
Ñu ngi lay jaajëfal. Baa yaa ngi si jàmm Tey nag ñu doon def reportage di waxtaanee li xam ne soble gi xam ne moom la ñu yokk, te ku gis soble xam ne jigéen ñi ñoom sonn nañ ci, surtout maa nga nekk yaay booy nekk ci kër gi, war a dem nduggi ñëw jox xale yi ñu lekk.
Maa ngi sant Yàlla bu wér kay.
Yow lan nga ci jàngat?
Xanaa metti rek nag, waaw, ndax kilo soble bu doon jar ba jar dem bay jar 700, tey muy jar 2000, amul lu metteewu. Kilo ceeb, kilo dëwlin, yëpp a metti daal. Boo xëyee nii rek yaa ngi bàyyi xale yi kër ga ngir ñëw wut loo leen fa yóbbul. Boo ñëwee taaba taaba da ngay jël fii ndugg, jël fee jël. 2000 yi lay jox presque daanaka du mat dara, yenn saa yi sax doo ca jaar. Boo ñëwee du la mat, boo jëndee jën doo am ndugg. Lu dul metti daal def na ko Sénégal moom, metti def na ko, waaw.
Léegi loolu fan nga jàpp ne ci fan la, fan nga jàpp ne metti gi fan la?
Ah, xanaa ñi ñu war a jàppale ñoo ñu jàppalewul. Waaw, ñi war a jàppale jigéen ñi, li nga xam ne moo ñu jàppalewul xanaa. Waaw, ñàkk jàppale bi rek nag, parce que bu ñu jàppale woon ci xool ci ñi yor marchandise bi war koo wàññi di ko jaayee tarif bu normal, te boobu tarif jaayuñu ko, parce que bu ñu ñëwee ba jaayee kilo soble bu doon jar 200 sax jënd nañ ko fii, dem teg ko ba heure yi di koy jaayee kilo 2000, 1000 francs, 1200. Kon xam naa dëkk bi moo amul kii.
Dëkk bi daal metti na.
Metti na torop moom, metti na ba fa metti bi yam. Yow ñuy gis ni dañoo dugg ba ñu ngi nii war a taali añ, dañ doon jaayaati lii ci paan bi am ndugg la ba heure ngay añ.
Te dugub bi léegi dara doo ko laal.
Dara doo ko laal, doo laal ndugg, doo laal jën, doo laal soble, dara doo ko laal. Sénégal metti na, metti na ba metti di yam.
Ban message nga leen di lancer?
Ah, xanaa ñu jàppale ñu rek ngir Yàlla yonente bi, fexe ñun ñu xoolee dund bi ba mu mën a wàññeeku su ma nee nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, merci beaucoup.
Parce que ñu ngi jublu si màggal, te ku ne màggal xam na ne soble ci la bokk.
Loolu am na, soble màggal ci la bokk, waaye ñi koy jaay ci kaw nañu ko wàññi. Ak suñu ko wàññee ñëpp man cee am, waaye bu seeree nu ñu koy jaayee ñun, loolu moo ñu jaaxal ci njaay mi. Yéen ñi xam ne yéenay andi seen rajo yi pour ngeen ñuy génn ci télé yi ñuy wax, yéenay wax ci kaw ñu ne ñoom ñu mën koo wàññi ak ñun ñu jaay. Seer na moom, wax dëgg Yàlla seer na.
Ci yoraa nga jàpp ne problème bi daal ci kaw la.
Ah, loolu laa yaakaar kat, xanaa loolu laa yaakaar de. Wax dëgg Yàlla, man dama jënd rek ba benn saaku laay jënd, am ma teg di jaay. Man jënduma ay prix en gros ca kaw ma koy jaay, fii laay jëndee ay saaku may jaay, na benn saaku laay jënd ma jaay.
Yaa ngi jëndee saako ñaata?
Saaku de tane na tey, ndax nee nañu xaw ma 19 000, xaw ma 19 000, defe naa 19 000 la de.
Da nga war a jaay kilo ñaata?
Ah, mën naa jaayee kii de, yenn saa yi mën ngaa jaayee 800, yenn saa yi mën ngaa jaayee 900.
Léegi yow ban message nga leen di lancer?
Damay lal pour soble bi su fekkee ci kaw la seere, nañu ko wàññi pour ñu mën koo jaay, ñëpp mën cee am. Ndax Sénégalais yi ñoom dañoo bëgg loo xam ne ak ñëpp mën cee am. Wax dëgg Yàlla dafa metti si ñun, metti na ci ñiy ndugg, metti na ci ñiy jaay. Nañ ko wàññi ca kaw ak ci suuf yëpp, loolu daal laa seet.
Yaay ba, maa lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Di waxtaanee soble si, soble si seer te ñu nekk ci wàccaayu màggal.
Metti na moom, xam nga ni murid bu nekk ci waajtaayu màggal, ñu jàpp soble si aj ko aja aj ba mënuñu koo jënd, te nu ñu mën a def daañu ko jënd. Il faut ñu jënd rek ni delloo leen ñu, waaye soble bi seer na seer goo xam ne moom métti na trop. Bëgg nañ daal ñu wàññi ko ak ni ñu ko wàññee, wàññi ko ci kaw, wàññi ko ci suuf, ndax seer na ci kaw, seer na ci suuf. Ñun par saako la ñuy jënd di ko détail, bëgg ci lu ñu fayee, bëgg ci lu ñu natte, bëgg ci lu ñu yóbbu njaboot nga xam nga day metti. Duñ ko ci maanaam boo sottee benn saako jaay ko 3 fan ndax soble bu seer, te nga xëy jaay ñetti saako yu soble, xam nga ni seer na. Ku ñu ko wàññi daal ñu jël, ñun daal sonn nañ ci, Màggal gii jub see gàmmo gi nag, ku ci wàññi soble si ngir Yàlla ca Yàlla rek tax, Yàlla fay la. Ñun daal bëgg na ku ñu ko wàññil ndax ñu mën cee liggéey, waa màggal gi mën cee màggal, waa gàmmo gi mën cee gàmmo. Loolu daal moo ci suñu xalaat.
Léegi ñu gis ne yéen soble tubaab bi ngeen nekk di jaay, nga jàpp ne soble baykat bi mbaa bu ñëwee du seer?
Soble mbay kay, waa soble mbay bi kay bu ñëwee Yàlla bu mu seer ni comme bu tubaab bi nii lañ ko seere, buñ ko bayaatee ba soble mbay bi ñëw kat ñu ko seer. Ci nag loolu mënul ñu koo yokk ndax ci réew mi la ñore. Ah, comme ci réew mi la ñore, wax dëgg Yàlla fii lañ koy bayee, war nañ koo mën a wàññi, jàppaleñ ci. Jigéen ñi sonn nañu, góor ñi joxe dépense bi sonn nañu, ndax duñ jigéen ñi ci lii la ñuy taaba taaba. Xam nga ne boo xëyee sotti saako soble, bëgg cee natt, bëgg cee joxe ndékki, bëgg cee faj say soxla yu sew, nga jaay saako bi 3 fan, loolu doo ci am dara. Sonn nañ de. Ku ñu jàppale daal ñu jël, ku ko wàññi ci kaw baax na, ku ko wàññi ci suuf baax na, waaye ne commerçant yi ci kaw wàññi wuñ, commerçant yi ci suuf wàññi wuñ. Waaye kon nooy wàññee benn saakub soble 24 kilos nga bëgg koo jënde 30 000 wala nga jënde ko 25 000, loo koy jaayee? Sonn nañu.
Léegi ñu gis ne ñenn ñi buñ ko jëndaat dañ leen di jaral ñu yokk ba kilo 2000.
Kilo 2000 moom kenn du ko fi jaay fii moom, musuñu ko am, musu fee. Ñun daal 900 la ñuy jaay, 850 dañ koy jaay ba pare mu yëpp ci njëg gi. Mosuñoo jaay 1000 francs yi ma sax amul.
Te boo ko jaayee 850 doo ci génn.
Doo ci génn, day yem ci njëg gi képp. Boo ko jaayee 900, 200 ci tege ba 160, ndax da ngay jaay libar, jaay genn wàll libar, jaay 10 dërëm, jaay 100 francs. Am sa dëkkandoo yoo xam ni seen loxo jotug seen ginnaaw, bu ñu bëggee doom soble bu ñu rosee bii, bu ñëwee ca ñu bëgg ko nga jaay leen ko 20 ci, xam nga ñetti doom yëpp ne genn wàll libar. Noonu da la ñuy liggéey. Liggéey bi daal ngi nii, soble bi daal moom seer na.
Ñu lay jaajëfal.
Ah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf. May ñoo ngi leen di delloo njukkal bu baax. Yàlla leen fi Yàlla bàyyi yéen, jàppale leen ci mu wàññi ko, na ko gouvernement bi wàññi rek. Bu état bi dindee liñ ci teg taxe yi métti, bu ko wàññee soble bi dina wàññeeku. Yaa xam ne mën naa am taxe yee bari, bu taxe yi seeree, ah, bu ñu ko wàññee soble bi wàññeeku. Soble bi daal bu ñu ko wàññee ñu sant, ñun daal sonn nañu loolu daal moom xam naa ko.
Jërëjëf mbokk yi, xew-xew bu rëy, xew-xew bu am solo di journée médicale. Journée médicale boo xam ni ki koy def mooy góor Yàlla, ñaankatu Yàlla, borom social, ànd ci ak xaritam. Kooku mooy kan? Serigne Modou Ladiane, borom jaasi ji, ak Serigne Aliou Diop, borom xalima gi. Fas yéene nag may leen journée médicale boo xam ne ñu ngi koy tàmbali le 3, le 4 ak le 5 septembre fii ci Sébikotane. Yéen jàmm Yàlla yi, moo xam yow mi yàgg doxee feebar boobu nga xam ne moom mooy arthrose, ak ki nga xam ne dafa am rhumatisme, nerf sciatique, mal de dos et de genou, infertilité, hémorroïde, constipation, ulcère, diabète, tension, ndoxum siti ba ci asthme, néew kattan, gaaw a yegg, faru rab ak ballonnement. Sëñ Modou Ladiane ànd ji ak sëñ Alioune Diop, borom xalima gi, fas yéene leen gàttandu, tertu leen, dimbali leen. Yow miy dégg communiqué bi te nekk ci biir réew mi ak li wër réew mi, booy ñëw 5000 francs donc kese ngay dagg, muy ticket bi nga xamante ne que moom moo lay dugal. Waaye jàngoro yi ma leen di bëgg a limal, su ko fa waay indee, incha Allahu doo ko yóbbaale. Muy lan? Ndiggu luy metti, néew kattan, bëgg am doom te amuloo ko, loolu nga xamante ne que moom mooy hémorroïde ak ballonnement. Sëñ bi kat nee na incha Allah boo fi ñëwee balaa ngaa ñibbi, bu soobee Yàlla dana taqali ko ak yow. Kon mbokk yi, yow mi may dégg, foo mën a nekk, fexeel ba 8 heures suba ne la fekk fii ci Sébikotane. Bés bi kañ la? Le 3, le 4 ak le 5 septembre. Sëñ Modou Ladiane, borom jaasi gi, ak sëñ Alioune Diop, borom xalima gi, ñoo leen di jox dig daje na ñëpp teew incha Allahu. Romb ci rëccu la, borom njariñ la, borom mbaax la.